Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maa.
Maa ngi leen di fay, di leen nuyu, di leen ziare, yéen waa site bii di Sans Limites, nga xam ne lépp ci réew mi yéen la ñuy topp. Waaw, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax ci teewaay bi ngeen teew ci màggal gi, mu doon lu rafetlu lool, ak fii ngeen xam ne teew ngeen fi di bokk ci barab yi nga xam ne nii gën naa bokk ci màggal gi, gën a publier tamit, ndax bokk na ci barab yi nga xamee ne nii ëpp li ëpp ci mbooloo mi dañ fiy jaar, dañ fiy faral di nemmiku. Même ñi màggal sax ñi fi amul dara teewul dañ fiy doxantu rek ngir di xoolaale, ndax diggante bi voie bi daa doon fi dox diggante marché Ocass ak jumaa ja, nga xam ne daanaka li ëpp ci mbooloo mi même buñ fi amul soxla sax dañ fiy jaabante di fi doxantu. Waaw, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar ci teew gi ngeen fi teew daal, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax.
Li des ñi màggal bareetul, waaye gis nañu démb ak tey taw bi fi wàcc tax na fi nga xam ne moom mooy Touba jaxasoo lool ci ndox bi nga xam ne moo fi nekk. Waaye ndox bi nga xam ne moom la ñu gis ni itam dafa mel ni yàgg na fi quand même.
Waaw, ndox bi ngeen xam ne moom ngeen gis de yàgg na fi lool sax moom. Mooy xàll bii nga xam ne moo jëm ci diggante marché Ocass ak jumaa ja, romb miiru kër ba kër si Eblaat ak kër Sëñ Fallou. Bu dee kër gii la ba tey kër Sëñ Abdou Samad moom Sëñ Tuubaa, kër gii di kër Sëñ Seexuna moom Sëñ Fallou. Boo xoolee kër kilifa rek a fi nekk, waaye mel na ne daal 5 at yi moom sag màggal moom lii leen fiy dund moom. Waaw, ndox mu baree baree bari, ndax daanaka mën naa ne bi màggal gi tàmbalee nekk ci biir nawet ba léegi nii lay demee. Maanaam at yi nga xam ne màggal gi daa fekkante ak nawet bi yëpp moom xu taa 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 yu méttee méttee métti moo fi am ci dëkk. Lépp ci dëkk bi nag moom dafay am, waaye fii moom da cee rawati, da cee raw lool sax, da cee raw lool. Nga xam ne daanaka nag ren nag tane na tuuti. Lim tane mooy mel na ne yenn ci pompe yi nga xamee ne nii indi woon nañ ko ci dëkk bi, am na yu fi nekk ba benn pompe ci ginnaaw nii, ginnaaw mbaar mii, nga xam ne bu tawee danañ taal pompe boobu ngir muy dem. Waaye lu gàtt lu mën di doon tamit, lu pompe bi góorgóorlu góorgóorlu du tee ndox mi dana fa def 24 heures moom. Nga xam ne daal aajo woon ab liggéey lool lool lool, ndax fii am nay canal, waaye canalisation yi fi nekk damaa xamul ci liggéey bi la xaw ma, waaye canalisation yi mënuñoo jàllale ndox mi. Waaw, waaye am na canal moom, am na canalisation, waaye mënut a jàllale ndox mi. Waaw, mel na ne sécurité nañ ko ay yoon yoon, waaye du problème mu sakk. Dafay mel ne nin liggéeyee canal yi fii dafa xóot xóotaay boo xamee ne nii ndox mi au lieu que moom mu dem, mais buy taw moom day dolli, moom day fii day mel ne bassin, maanaam ndox mi dafay versé, canal bi day jugee ci, waaw, ndox mi day jugee ci canal bi di génn au lieu que mu yóbbu. Waaye mel na ne pompe bi nag moom bi ñu ko fi def xëy na lu mel ne démb la tawoon ci suba, waaye bi ñu xëyee tey suba fekk na ndox mi dem. Mel na ne kon pompe bi jàmbaar la fi lool. Waaw, jàmbaar la fi lool.
Président ñëw na fi démb, jël na ay mesures comme si que li nga xam ne moo jëm ci wàllu inondation bi dinañ ci def ay jéego. Naam na wax nga ko sànq na meloon wàññeeku na, waaye tey boo amoon message booy lancé président dëgg-dëgg itam, lan lay doon ci jafe-jafe yi nga xam ne waa Touba ñu ngi koy dundee?
Waaw, xanaa xamal ko ne ko Touba moom manqué nañ trop trop wàllum canalisation. Waaw, ndax li ëpp ci mboolem liñ fi liggéeyaat tamit liggéeyu ci bëree bëri wàllum canalisation yi da caa des bu baax a baax a baax a baax. Xanaa ñu fas yéene rek lii nga xam ne ñoom moom la ñuy dëgmalaat, fas yéene di ko liggéey, ñu respecté ci wàllum canalisation te di ko surveiller bu baax a baax a baax. Ndax tamit liggéey jëlub xaalis jox def ko fenn di fa liggéey ba pare surtout toppoo ko, continuer woo xool ko ba xam li ngay liggéeyloo ñi ngay liggéeyloo liñ liggéey baax na ak baaxut. Loolu tamit daanaka yàq sa xaalis la rek, ndax duñ leen wax ñoom xamuñ leen ñoom, yow mi leen jox xaalis bi nga liggéey yow la ñuy waxal. Kon nag waaw, faaw mu am suivi. Yow mi nga xam ne ni yow yaay joxe entreprise yi di liggéey, ngay toppaat di xoolaat ba xam ndax liñ doon liggéey baax na wala baaxul. Bu baaxul ñu dellusiwaat ca, ndax fii mënoon ne am nay canal ba pare heure bu tawee taw ndox mi buñ ko pompul mën na fee def 4 jours te ay canal a ngi fi. Kon ana canal yi lu mu fi jariñ? Ña defar canal yi dañoo amul xam-xam bi wala? Loolu nag boo jëlaatee beneen xaalis defaat fi noonu tamit noonu lay demee waat rek, ndax fii bu yàggul defoon nañ fi ay pavage. Ñi doon defar pavage yi, xaalis bi ñu def ci pavage yi defoon ko ci canal yi moo ëppoon sens, ndax bu boobaa fii bu amul ndox bu doon mbedd suufa tamit teewul nit ñi danañ mën di dem di jàll. Waaye wàllum canalisation bi ñu fi bàyyi mu doon fi jafe-jafe, def fi pavage, pavage yi du jëriñet dara, ndax bu tawee nit ñi mënatunoo jàll. Waaw, kon léegi lee kon lii moo ko gënoon a doon farata. Kon loolu nag da ngay xam ne kon xëy na ñi bëgg a defar am nañ yéene defar, waaye nag Ñu xool ñi nga xamee ne nii ñu mën a liggéey leen, ñu jox leen ko ba pare. Buñ liggéeyee ba pare, ñu ñëwaat di xool liñ liggéey ba xam normal la wala normalul.
Mais lii tamit, est-ce que askan wi ñu ngi ciy jàppale ñi fi nekk?
Waa koñ bii fi nekk nii, ñoom daanaka chaque 15 jours danañ génn bale mbedd mi. Ndox mi ngay seen, dañ ko évacuer, tànk ko ba mu set, bale ko, defar ko. Waaye ñu mooy ñi nga xam ne ay commerçant la nag, mooy ñii fi nekk nii nga xam ne ñoom fi lañ yori place nekk fi, ñoom ñooy def loolu noonu. Waaye bu dee ñi ëpp ci ñi fi jaay si waat nii nag, ay gan lan. Ñoom chaque màggal dañ fiy ñëw def tente nii jaay, bu màggal gi jàllee ñu ñibbiwaat. Waaye ñi fi dëkk moom, loolu chaque 15 jours ñu ngi koy def. Waaye loolu tamit mënu ci lu bari, ndax lii du problème ay sécurité ak yooyu doon. Bu doon loolu dong, ñoom mën nañ ko, ñu ngi koy def. Waaye lii liggéey état la. État daal ñu ngi koy ñaan daal, ndax fii dafa xóot loolu. Boo xoolee jumaa ja tund la, nga xoolaat marché Ocass tund la aussi, ba ci Daaru Minam nii, li jug li wër ndox yi ñëw yëpp fii mooy fi lay dajaloo. Maanaam boo wëree fii taataa bi gën a mag wala mbedd bi nga di ko misaal, mën nga ne mbedd baay am ndox ma rek, ndax 5 ans yi tàqali ko wutoog ndox. Même bu dul nawet sax day am ndox, même bu dul nawet mbedd bi day am ndox. Kon day dem ba mbedd boo xam ne digganteem ak jumaa ji matut 100 mètres, ñu ko da ñu ko ñu man ba mën ko identifier mbedd ba am ndox ma. Xam nga loolu du lu rafet daal, du lu rafet, du lu gën. Waaw, ñii fi nekk nag xëy dañ fi doog a ñëw, duñ leen ci xarab, duñ leen ci leen, waaye dañ leen di wax rek xëy na. Waaye jombul ne tamit yeneen kilifa yi jot li nañ leen ko, yaakaar naa ne ndax xëy na ndox mi moom ku ne wax na ci. Waaw, ku ne wax na ci, waaye nag du tee ñuy wax rek, waaye ku ne wax na ci moom. Waaw, jàpp naa ne daal yëg nañ ko te jàpp naa ne dana saafaraw incha Allah. Waaw, maa ngi
jeexalee moom mooy naka nga gisee dem président ñëwam bi fii Touba?
Waaw, président ñëw na fii, mënu ma ci wax.
Lu xew, lan la?
Non, wax dëgg rafetlu naa ñëw gi, waaye nag wax dëgg Yàlla, xam nga wax tamit li baax mooy li ngay wax nga am ci xam-xam.
Li ñëw bi mu ñëw Touba quoi, en fait buñ ko falee léegi bii mooy ñetti yoon mii ñëw Touba, loolu laa bëggoon a wax quand même.
Waaw, bii mooy ñetteelu yoon muy ñëw Touba. Loolu moom baaxoo na président bu fi yi fi jaaraguñ sag màggal baaxoo na noo ñëw Touba. Loolu nag xanaa di ko ci sant, di ko ci gërëm rek, ak xam ne maanaam respect bi ñi fi jaaroon jox Touba, jox na leen ko ba mat sëkk. Dayoo bi ñu leen joxoon, jox na leen ko ba mat sëkk. Waaw, loolu moom askan Touba gépp ñu ngi ci kontaan, kontaan nañ ci moom, gisuñ ci moom tamit lenn lu ni xarab. Waaw, ci bu dee sama gis-gis man, waaw, maa ngi ñu bari tamit. Waaw, maanaam daal rafetlu nañ ñëw bi lool lool lool, wax dëgg Yàlla. Waaw, rafetlu nañ ko lool.
Internet bi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Ba tey ñu ngi fi nga xam ne moom mooy ci yoon bi jëm ci jumaa ji. Gis ngeen nag ni mu mel, dañuy laaj askan wi ban gis-gis lañ ci am. Baye Cheikh, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ndokkeel itam ci màggal gii nga xam ne moom la ñu jëm.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen jaajëfal ci jóg gi ngeen jóg ngir ñëw ci bis bu màgg bi ñuy waajal, xam ba xam ban tolluwaay la ci nit ñi am ngir waajal bis boobu. Tolluwaay bi ñu ci am da mooy bis bi moom ndigalal Sëñ Tuubaa la, loo xam ne lii dañoo fekkoon suñu maam doon ko jëfee ba mu egsi ci ñun, ñu fas ci yéene wéy nag ba jeex ci tàkk. Waajal nañ ko nag atum Yàlla ba toll ci ñu naan gannaaw suba la. Ñu ñaan Yàlla sunu borom mu fekkeloo ñu ko ci jàmm, ñu mën koo taxawee nañ ko war a taxawee. Ñu ngi sant di leen sant it ci dikk gi ngeen dikk ngir loolu mën koo yëgale ci askan wi, xam ban Touba ban taxawaay lañ am ci waajal bis boobu. Xanaa dem ci ba jeex rek.
Baye, gis nañu ndox mi, ban gis-gis ngeen ci am ak itam yan solution ngeen di proposer?
Waaw, ndox mi de moom gis-gis bi ñu ci am mooy dañu gis ne ndox moom Touba mën nañ ne moo ko gën a néewle ci bu dee Sénégal, dañ naan Sénégal moo gën a néewle ndox ci yeneen réew yi ñu xam. Kon ndox dafa bokk ci li nga xam ne doomu aadama dafa war a dëkk ak moom. Kon ndox dëkk yu ko gën a bari la, am na dëkk yoo xam ne daanaka du sewet, saa su ne day taw ndox mi dafay bari. Waaye nag doomu aadama moom mooy xool nan lay mën a dëkkee ak ndox, mais ndox moom mënut a ñàkk ci dëkkuwaay nit, il faut mu dëkk ak ndox. Kon ndox moom li ngay def mooy saa yooyu ñëw di dëkk danaan la wutal ma yoon. Soo ko wutalul yoon nag moom day ñëw feet sa yoon, sa yoon, sa yoon bopp lay dem baare ko, waaye ndox moom il faut mu jàll. Kon loolu moom damay jàpp ne rek taxawaay bi taxawaay la boo xam ne taxawaay bu général la. Population bi am na ci wàll, état am na ci wàll. Kon ñun ñëpp ñoo war a maase taxawoondoo ndox mi ak it li nga xam ne nii mooy li canal yi fi jotoon a nekk itam, population bi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee Touba ñu fexe ba canal yooyu ñu di ko sàmm, ba fuñ gis canal fu mu nekk ñu bañ a def dara loo xam ne day fatt ab canal. Parce que bari na bari na lu ndox di taa ci mbedd yi yenn saa yi li koy gën di muy inondé di am nii, li ko waral mooy canal yi léeg-léeg day am ñoo xam ne xëy na seen xel moo toll foofu ñooy fatt canal yi. Mais loolu moom bu ñu ko bàyyee rek daal, yaakaar naa ne bu soobee Yàlla ndox mi dootuñu sonal, waaw.
D'accord. Alors gis nañ itam askan wi wax nañ ko sànq, kilifa gi wax na ko, ñoom commerçant yi dañuy faral chaque 15 jours ñu ñëw nettoyer ko. Parce que am nga benn message boo leen di lancer ñoom itam?
Waaw, loolu moom suñu warugar la, ndax Sëñ Abdou Lahad dafa mas a wax ne Yàlla defu fi dara Sunu maam Aadama bi mu fi ñëwee, ndox ak suuf rek la fi fekk. Kon lu fi taxaw rek, ngar-ngar moo ko taxawal. Kon doomu aadama wóorul ñëw ci àddina ne yàcc. Lenn lu ne da nga ci war a nekk, di ca nekk, di ca kër kër yi ba fekk la ca ak ëpp la doole pour jàppale la ca loola mu mën a jàll. Looloo sabab ñun saa su ne ñun ñi féete fii dañuy def buñ toogee benn diir bu ndox mi amee nu mu demee rek, ñu woo ay nit ñoo xam ne ay volontaire lañ, ñu ñëw. Ñoom sax léeg-léeg ñoo ñëw rek volontaire ñëw di sécurité canal yi. Su ko defee ñun ñu ne fii itam kenn ku ne am noo def, ñu dem jox ko ngir sawarloo ko. Lu mel ne Touba ca Kanam itam dafa mel ne ren moom wax dëgg Yàlla yàgg nañ sax nag diñ ci jàppale, mais ren moom jëlee nañ ko noo xam ne nii saa bu tawee rek, ndax démb rek fii bu ngeen fi ñëwoon démb du ngeen am fu ngeen jaar, mais ñoom saa su tawee rek dañuy indi ay moto yoo xam ne ñi léeg-léeg sax dañ fi teg nit mu fanaan fi ba vidé ndox mi yëpp. Saa boo xëyee si da ngay fekk lépp jeex. Loolu itam ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax, di loo xam ne lii ñun ñëpp la war te ñun ñëpp lañ koy defal. La ñuy def ka koy def kenn la ci ñun, ndax ñun ñi kenn ci ñun ku ne waroon ngaa mën a def comme ne waa ji yoree moto boobu toog foofa fanaan fa, kenn ci ñun ku ne waran la, ndax dëkk bi dëkk Sëñ Tuubaa la te ñun taalibe Sëñ Tuubaa lañ, ñoo dëkk bi ñoo bokk benn borom bu nu moom. Waaw, ñu ngi sant bu baax ci loolu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani.